Dégg nañu coow li. Coow li lan la ci làmb ji? Ku wax làmb nag wax Sénégal. Ku wax làmb ci Afrique da ngay tudd Sénégal. Muy loo xamante ni depuis sunuy jamonoy maam ba sunuy jamonoy papa ba sunu ay mag ba ñun sunu génération ba génération bu bees bi, ndaw ñi ñu ngi koy dund. Muy loo xamante ni nag sunu culture la, dafa bokk si ñun. Donc ñu gis démb am kayit bu génn, muy ministre de l'Intérieur daal di génn benn circulaire, daal di ne pour le moment ajandi na alkaati yi di dem si làmb ji. Te ku dégg ne alkaati yi dootuñ dem si làmb, loolu mooy wane ne que làmb bi pour le moment day taxaw. Loolu nag dañ fa war a def jàngat. Lan moo tax ministre de l'Intérieur jékki-jékki rek jël arrêté boobu? Est-ce que vous trouvez ça normal? Donc dinaa leen jël ngeen wax seen xalaat, mais man moom dinaa si wax sama xalaat en tant que un Sénégalais, en tant que un jeune. Man dama gis ne que xalaat boobu du dëgg, du yoon. Wax dëgg fa Yàlla, làmb ji mën nañ ne mën nañu saytuwaat, defaraat exactement, mais duñ jékki-jékki rek brutalement rek génne benn communiqué rek ne dañuy arrêté làmb ji. Làmb ji dafa am lu muy def biir Sénégal, parce que tey bu dul loon làmb ji, di nga gis ndaw ñu bari entraîné nañ ba am seen doole, dinañu continuer di agresser, di def naka sudul noonu. Mais nag làmb ji moo tax tey benn Balla Gaye 2 bu bëri jee ñu fay ko ay millions millions, mu sedd ñi nekk si ginnaawam yépp. Benn Modou Lo entraîné ba am combat, ñu fay ko ay millions, mu sedd ñi si ginnaawam yépp. Benn Bombardier bëree am ay millions, sedd ñi si ginnaawam yépp, ak keneen ak keneen ak keneen. Donc waruñu jékki-jékki rek benn incident am démb, ñu jékki-jékki rek ne dañuy sanctionner làmb ci. Loolu moom du dëgg, du yoon. Te gis naa réseaux sociaux yi yenn kañay génn di acharné wu ci ay Albourakh TV wala Albourakh Production, muy ñoom Aziz Alé Ndiaye. Wax dëgg fa Yàlla, nit moom ak loo mënti wax, waxal ko jikkoom. Ku wax làmb ci Sénégal, da nga doon tudd ñoom Père Gaston Mbengue, da nga doon tudd ñoom ni Luc Nicolaï, da nga doon tudd ñoom Aziz Alé Ndiaye. Donc ñoom la ñu xam, ñuy promoteurs yi mag yi di tëgg làmb, di génnee des millions et des millions di ko investir ci làmb ji. Xaalis boobu tey ñoom mënoon nañ ko jël utiliser ko feneen. Donc tey ñoom rôle gouvernement la ñuy def. Lu gouvernement waroon jël xaalis taxaw ko ay ndaw, ñoom ñoo jël xaalis boobu investir ko ci ay ndaw. Parce que nag bu leen fàtte, Sénégal ñu bëri amuñu liggéey. Si làmb ji ñu bëri si la ñu tabax seeni kër, si làmb ji ñu bëri si la ñu yóbbu seeni ay mbokk Europe, si làmb ji ñu bëri si la ñu jàppale seeni askan. Xëy na nag coow li mooy gis nañu benn nit bu faatu. Ki faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais warul mën a tax nag ñu ko tey di acharné wu ci ñii di tëgg làmb ji. Parce que kii dee, kan moo ko rey? Du kuy tëgg làmb. Kii tëgg làmb reyul ku dee. Et kii dee aussi deeweewul ci biir làmb gi. Ki dee deeweewul ci biir làmb gi. Fan la deewee? Ci artères yi, ci biti. Mais loolu, à qui la faute? À ñun, ñun askan wi, ñun ñi yarul suñu bopp ba tax ñuy jël ay xeer di sàndante, di dóorante, ñu teg ko fan, mel ni ay mbaam, mel ni ay mbaam. Tey France wala ay Amérique, sport yu mel ni comme làmb ji moo fiy am. Da ngay gis benn dëkk boo xam ne boxe moo fay am, ñu ñëw jënd ticket ay 50 000, 100 000, ñëw sañce toog. Bu jeexee, ku gagné ñu ne kii moo gagné, gars yi dem. Est-ce que da ngay gis ay France boxe bu fi amee ñuy toj ay oto di dóorante ay xeer? Est-ce que da ngay gis Amérique ay boxe bu amee, boxe bi pare ñuy toj ay oto ki xeer? Nañu wante dëgg. Donc ñun ñoo yaruwul, ñun ñoo yaruwul. Tey benn Modou Lo ak Balla Gaye bu ñuy bëree, bu dee Balla Gaye daan na Modou Lo, ci biir arène bi ngay gis Balla Gaye ñëw yëkkati Modou Lo, kottu ko, daal di koy may loxo. Kon lan mooy problème bi? Yow lamboo lambaanoo, nga ñëwoon pour seetaan lamb ji, jeex na, daan nañu sa mbër, nga war a jël sa taxi ñibbi nicement, nga toog foofu di sàndante ay xeer. Pour lan? Naka ngay gisee sa moroomu Sénégalais nga jël xeer nga sànni ko ci toj bopp ba, loo siy gagné? Bu ñuy wax si loolu la ñu war a wax. Bu ñuy éveiller, dañuy éveiller conscient ñu ne reewande gi moo ëpp Sénégal, reewande gi moo ëpp Sénégal. Mais promoteurs yi defuñu dara, ñii di bëri defuñu dara, CNG deful dara. Lamb yàgg na am biir Sénégal, di tas sax 23 heures te coow musu see am. Tey jii bu ñu gisee ministre de l'Intérieur jékki-jékki naan day arrêté lamb ji, loolu mooy ñun suñu sécurité dafa nekk en danger, parce que quelques personnes di semer bordel ci biir Sénégal. Ñu waroon leen wax ne que suba na lamb amaat, policiers civil wër ci biir Dakar ba ñu gis nit yore xeer wala yore yet, ñu daal di koy jël tëj ko 50 ans, dootul génn ci kaso bi. Loolu mooy wax ji. Mais bu ñu jékki-jékki ay samba sulabaar, ay woyu jël ay xeer di sànnante, ay paaka, ay jaasi, Ministre de l'Intérieur lu toll ni yore kaaraange Sénégal di recul si loolu. Léegi kon loolu mooy agresseurs yi dañu am ndam ci kaw sécurité bi. Nañu wante dëgg. Lamb buy am, promoteur bi day fay ay mbërëm, fay stade bu muy amee bi, fay CNG, même police bu ñëwee ci lamb ji, promoteur bi dafa fay police. Est-ce que xam ngeen loolu? Police ñëwul ci lamb ji gratuitement, te pourtant dañu waroon ñëw gratuitement parce que mbiru sécurité publique moo taxaw. Sunu police lu ñu leen di fayee par weer pour ñu ñëw ñu sécuriser? Mais kii organiser lamb day yëkkati ay millions daal di koy fay police, daal di fay gendarmerie. Léegi bu ñu fayee police, fay gendarmerie ci biir lamb ji, ah, yéen a ngi gis ñaata yoon nit jékki-jékki daw ci biir lamb ji dem ci benn mbër, police jàpp ko, dóor ko, yóbbu ko. Waa léegi bu lamb ji jeexee, ay nit di ñibbi taxaw côté golf, côté géejuwaay, loolu lu si yoonu promoteur? Promoteur lu mën ci loolu? Mais élection bu jotee, campagne électorale bu jotee, ñaata nit ñoo dee ci ay campagne? Ñaata oto lañ toj ci ay campagne? Nañu wante dëgg. Est-ce que tax na ñu ne nañu éliminer politique ci biir Sénégal? Gis nga, làmmiñ boo waxul dëgg wax fenn. Nanu bàyyi acharnement bi taxaw ñu ne way kii dee benn Pastef la bokkoon. Kii dee bokk Pastef gënul yeneen Sénégalais yi mës a dee fii. Il faut ñu arrêter acharnement bi. Nguuru Pastef falu signifie pas waa Pastef ñoo moom réew mi. Dañuy waxante dëgg, di ànd ci dëgg, di àtte dëgg. Gis naa yenn influenceur Pastef toog ci réseaux sociaux, ay Aziz Ale Ndiaye, way patati pata, lamb ji ministre. Lamb kenn mësul gis lamb commencé ay 15 heures yu kenn xamul. Léegi mbapat nag, ñaata at sunu boobu ñun juddoogunu, mbapat ban heure la doon am? Du 22 heures, 23 heures, minuit. Nit ñi mbapat ba pare, ku gagné gagné, après kuy ñibbi ñibbi. Mais reewande gi am léegi, si loolu la ñu war a wax. Yan parents ñoo yarul seen doom ba seen doom bu ñu yàqamtee làmb am na, ñu ne dañuy jël paaka wala dañuy jël jaasi, xool taxi, ubbi taxi, dóor, ñëw kër jàmbur toj? Loolu si éducation de base la bokk. Parce que da ngay gis benn nit toog ne man day yàqamti naa làmb am, mu yëkkati 100 000 francs jënd billet. Est-ce que kooku day toj? Nga gis nit ne man de yàqamti naa làmb am, jëkkati 50 000 jënd billet. Est-ce que kooku day dóor nit wala day toj? Waaw, yenn doomu kañe yi bu làmb amee ñuy profité pour sàcc téléphone jàmbur yi, loolu lu si yoonu promoteur? Loolu c'est la police, ministre de l'Intérieur ñoo war a jël seeni ay responsabilité. Bu làmb amee, bu sécurité rek yem ci stade bi, nañu alentour Guédiawaye ak Canada ak Pikine, nañuy def ay va et vient. Ku nu gis nga def simol, ñu tas seen biir, kuñ ci jàpp dóor la ba sa nunu ra tàng, bu ëllëgee doo def simol. Mais bu ñu toogee fii naan way làmb ji amul njëriñ, amul njëriñ ci yow, amul njëriñ ci yow. Yow li ngay def amal na la njëriñ. Yow tailleur nga, amal na la njëriñ parce que yaa ngi ñaw, xaalis bi di dugg sa poos. Yow mécanicien nga, amal na la njëriñ. Mais làmb gi amalu la njëriñ, mais am na ñu mu amal njëriñ. Promoteur bi dafa jël xaalisam mise si mbër bi mu koy fay, amal na ko njëriñ parce que mbër boobu si lay joxe dépense, si lay fay courant, si la jënd kër, si la yóbbu njabootam Màkka, si la yóbbu yeneen frère am Europe wala Amérique. Pour lan ngeen amul njëriñ? Acharnement bi ma gis démb ak tey ci réseaux sociaux yi, tegu leen ko si fenn, du dëgg, du yoon. De leen àtte dëgg. 2021 ak 2024 bi, ñaata ndaw ñoo dee? 80 et quelques personnes. Lan moo tax ñu dee? Du côté politique. Est-ce que nee nañu Sénégal politique dañ ko fiy jële? Da ngeen dégg ku ci wax? Ba ci élection législative yi da ngay dégg taal nu këru nit. 2012 ñaata nit ñoo dee ci politique? Ay 1986 ñaata nit ñoo dee ci politique? Est-ce que arrêté nañ politique ci biir Sénégal? Lu politique rey si doomu aadama ci biir Sénégal, lamb ji daf ko rey, nawetaan bi daf ko rey. Gis nga, ay doomu aadama bu ñu nekkee dañuy wax dëgg. Sénégal, Sénégal yépp ko moom. Dëgg dafa neex suñu borom. Bu dara xewee da ngay def analyse, nga def jàngat. C'est parce que kii dee patriote la, Pastef la, yàlla na ko yàlla yërëm, mais signifie pas Pastef la bokku. Ah, dañu war a woy lamb ji na arrêté. Lamb ji bu arrêté ngeen teg si lan? Yéen Sénégal, nit ñee ngi jooy chômage, nit ñee ngi jooy dëkk bi amul liggéey, nit ñoo ngi jooy ndaw ñi amuñu fu ñu téye. Bu ngeen njëkkee jee téye nañu lamb ji, ñaata nit ñoo doon topp mbër? Des centaines de personnes. Ñooñu fu ñuy jëlee lu ñuy lekk? Fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Loolu rek laa leen bëgg laaj la, fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Excusez-moi, ok, merci, ok. Fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Di topp di topp topp yenn nit ñi woy, c'est-à-dire Aziz Ndiaye li mu wax keroog et Bécaye Mbaye li mu wax keroog, mais ñoo yëy wax. Loolu mooy seen profession, danoo xam làmb. Kenn mënul toog naan nañu siffler 16 heures rek ay 17 heures.
Lamb yàgg nañu grand combat ñu sifflé ko 21 heures, lamb dem na ba 22 heures mu pare, kuy ñibbi ñibbi, kuy ñibbi ñibbi, xeex amul, dara amul. Mais bu ñu demee ba agresseurs yi rakkaaju, xam ne lamb bu amee ñu si bëri bu ñuy dem ay iPhone la ñuy yor, ñu bëri bu ñuy dem dañu yore ay scooter, ñu bëri bu ñuy yor dañu yore seen 4x4, am nañu xaalis. Léegi agresseurs yi ne ñoom dañuy def seen métier mooy lan? Képp ku dem si lamb bi boo doo ñibbi sa kër, dañ lay agressé, dañuy créer ay simol. Waa léegi à qui la faute? Du CNG, sécurité dëkk bi, ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées ñoo war a comprendre lamb bu amee day mel ni nu élection di amee. Pourtant élection bu amee da ngay gis Guédiawaye ñu yóbbu fa ay police, élection bu amee nga gis Thiaroye ñu yóbbu fa ay police, ba bu ñu gisee ngay voté si sama trouble ñu ñëw jàpp la. Nañ leen àtte dëgg. Yàlla dëgg la bëgg, ñu bàyyi acharnement bi, ñu bàyyi sos bi, ñu bàyyi fen bi, ñu bàyyi singali bi. Père Bécaye Mbaye gis naa ko ñu taf ko di ko saaga di ko wax lu mu def. Aziz Ndiaye ñu koy taf di saaga lu mu def. Lan la def? Équipe nationale bu Sénégal bu football amee parfois doo gis ay xeex, doo gis ay xeex. Est-ce que arrêté nañ football? Est-ce que arrêté nañ football? C'est-à-dire ay nit yoo xamante ni tekkiwuñu salaamaaleykum biir Sénégal, xool yu bon la ñu yor, bëgguñu dara avancé. Tey état moo waroon ñëw jàppale ñi si làmb ji, taxawu leen, xam ne tey benn Balla Gaye ñaata jeunes ñoo nekk si ginnaawam, subventionné ko pour muy mën a dimbali jeunes yi nekk seen ginnaaw. Dem ci benn Modou Lo ñëw subventionné ko, ne ko ñaata mbër ñoo nekk sa ginnaaw, pour booy dem salle d'entraînement muy France wala Amérique wala fu mu mënti doon, téewal si lii ñoo la ko subventionné, mais duñ ko def. Te pourtant ñooñu c'est des Sénégalais, c'est des jeunes, te sport la, sport la. Nawetaan bu jotee da ngay gis ñuy jënd ay balle de football, ay déguisement, ay yeneen di maye. Lamb ji da nga dégg may nañu mbege. Xanaa du ñu ay Sénégalais? Xanaa du dañuy fay impôt comme ñëpp? Mbër yi dañ leen di dagg ay taxes, promoteurs yi dañ leen di dagg ay taxes. Lamb bu amee Pikine da ngay gis promoteur bi day fay stade bi, day fay tamit mairie. Xaalis boobu fu mu jëm? Toog rek single di rek commencé depuis démb, way Aziz Ndiaye, way Aziz Ndiaye. Hey, affaire bi du Aziz Ndiaye. Kii dee démb ala kulli al yàlla ne woon deewam si lay am. Mais tëli bi ñaata nit la rey fan yi? Semaine bii ay vingtaine de personnes la ñu wax ñoo dee si tëli bi. Est-ce que am na liveur bu taxaw ne Njaga Njaay bu ñu dawati wala bus bu ñu dawati? Non, kaa leen ñu àtte dëgg. Tëli bi fan yii ban heure la oto yi di accidenté? Du midi. Kon lamb ji bu amoon sax midi, ku si bëgg a xeex ba jamante da ngay reyee sa bopp. Bu ñu toogee naan lamb ji dañu war a, dama ni kii nar a agressé, bu ñu defoon lamb ji 10 heures day agressé, parce que kooku noonu lañ koy yaree. Kii nar a ñëw jam, bu ñu toggoon lamb bi midi kooku day ñëw jam, parce que loolu lañ koy yaree. Mais kii jël xaalisam ne dafay dem jënd billet lu mu cher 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 mu ñëw jënd ko, lan la nit ñi bëgg? Il faut ñu waxante dëgg. En tant que ay Sénégalais, xool lan moo xew. Dafa am benn nit bu dee ci làmb ji, deewul sax ci biir arène bi, deewul ci buntu arène bi, dafa dem béréb ay nit doon sàndante, kooku dee. Encore une fois ñii di live ci réseaux sociaux yi naan Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye, moo tax ma ne leen bàyyi leen di singali Aziz Ndiaye, deful dara. Bu doon Aziz Ndiaye dafa organiser lamb ji, ñu soxla woon 100 policiers, mu andi 30 policiers, ñu ne ay buuxante am na si buntu stade bi ba ay nit dee, ñu ne responsabilité ki tëgg lamb ji. Sénégal dama bëgg ñuy àtte dëgg. Toogalu ma fi Aziz Ndiaye de, mais dëgg lañ fi toogal. Tey lamb bu amee, kii organiser lamb bi munoon na jël stade Amadou Barry, mais ñëpp xam nañ ne foofu dafa tuuti, sécurité amul. Mu dem foo xamante ni foofu war na mën a jël nombre de personnes. Ba muy jëli police, munoon na saqanal xaalisam ne 30 policiers wala 40 policiers doy na, parce que police loo jël si police da ngay fay. Pour ngeen comprendre, police yi ngeen di gis ñuy ñëw làmb ja, promoteur bi dafa fay. Laaj leen seen frère policier wala commissaire yi wala ministre bi, amul benn policier bu ñëw si làmb ji gratuit, amul, musul am. Promoteur bi dafay fay. Pour ngeen xam loolu, balaa nga naan way police Sénégal waroon na occuper leneen, dañ leen di fay.
Ñaata police la ñuy andi jour boobu? Des centaines. Ñii nekk ci biir stade bi, ci arène bi, ñii nekk ci buntu arène bi, ñii nekk avant arène bi, ñoo ñëpp dañ leen di fay. Donc le reste, état moo waroon jël ay mesures am, xam ne jouru làmb promoteur bi mënul sécuriser Dakar ni Sénégal. Promoteur bi lu mu mën mooy ci làmb ji nombre de police yi fa war a am, effectif bi jël na ba mu mot sëkk. Le reste nag, danoo am ministre des affaires des forces armées, am ministre de l'intérieur. Jouru làmb comme ay Tamba du yëngoog, ay Thiès du yëngoog, ay Bargny du yëngoog, ñu jëli ji gendarme yi ak yenn militaires yi, teg leen ci yenn artères yi, mooy côté Parcelles Assainies bi, côté Guédiawaye bi, côté Dalifort bi, côté Pikine bi, côté Diamaguène bi, côté boobu rek la, alentour boobu kese la. Ñëpp xam nañ ne làmb bu amee, doo dégg ñu ne la Bargny mu ngi yëngu, doo dégg ñu ne la Kër Massar mu ngi yëngu. Alentour bi la: Dalifort, Parcelles, Patte d'Oie, Guédiawaye. C'est parce que ñii di jógee si làmb di ñibbi, souvent dañuy nekk des vingtaines de personnes. Ñoom ñuy bëgg ku ñu fekk ci croisement Cambérène daal di lay agressé pour jël sa portable wala jël sa sac. Waaw, loolu promoteur lu mu ci mën? Wala ngay dawal sa scooter, ñu bëgg nangu sa scooter, loolu promoteur lu mu ci mën? Loolu sécurité bi la ñu war a renforcer, parce que bu ñu gisee politiciens yi di dem fenn, dañuy renforcer sécurité bi ba benn bopp politicien du toj. Politiciens yi nag gënuñu askan wi. Tey bu ñu ne woon benn Sonko wala Jomaay day dem Thiès, da ngay gis buntu Pikine, Tëngéej, Kër Massar, Bargny ba Thiès, gendarmerie day jalonné ak GMI, xeer duñ leen ko sànni. Te pourtant fay ñu leen dërëm. Kii organiser lamb bi nag day jël ay millions, fay des millions. Waaw, lan moo tax politicien bi gën citoyen lambda bi? Citoyen lambda bi dafa am pour féexal xolam, dafa am pour benn dimanche mu jënd billet ne tey sentiruma dem soirée, sentiruma dara, sama culture laay seetaani, sañse ba rafet, xeeñ parfum, ñëw def nii seetaan. Mais ministre de l'intérieur moo war a wut ay éléments yu doy, teg leen croisement Cambérène, teg leen Golf, teg leen Guédiawaye. Booy bu ñu defee simol gis chaque 500 mètres cinq policiers wala six, ku ñu romb foofu duñ la agressé, duñu tëf, parce que boo këfee dinañ ne am nañu civilu, dinañ la jàpp, dootoo ko dolli. Mais danoo sàggan. Sànq dégg naa ñu naan way même signature de combat yi day am xeex, mais assemblée nationale bee kay chaque jour ngeen gis fa xeex. Assemblée nationale ay dóorante kurpañ, ñiy taxaw ci ay kaw seize. Bu ñu waxee ñu ne mbër ñi ay mbaam lañu. Xanaa mbër yi bu ñu nekkee mbaam, politiciens yi ñoo leen gën a nekk mbaam, parce que politiciens yi ñooy jël ay nervi di leen fay pour ñu jam nit, pour ñu taal këru nit, pour ñu rey nit. Amul benn mbër bu fayagum nit xaalis ne ko demal sànni kër diw wala lii wala la. Il faut qu'on se dise la vérité. Dañu te dëgg. Lii lan la? Déglu leen.
Waaw.
20 meurtres.
Meurtre.
Am na fi, c'est trop.
C'est trop, c'est trop vraiment.
Xam nga bu ñu nee 20 meurtres am na, ñu bëri sax ñu ngi laam-laamee kii, mais la liste complète baa ngi, dama koy joxe, ñëpp xam ni lii ñuy wax ni du ay inventé.
Ayca.
Te 20 yi, ñi xaru bokkuñ ci, ak yeneen façon ñi dee ci accident yi bokkuñ ci.
Ah bon?
Ñi xaru bokkuñ ci, ñi dee ci accident yi bokkuñ ci.
Meurtre ma rey rey kese.
Rey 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 ak anam bu mënti doonee. Mi ngi nii, les 20 meurtres yi nga xamante ne am na ci mois bi. Ci jiitu mooy bi amoon Malika bu Jaari Sow. Yaakaar naa boobu moom siiw na, jaruñu ci taxaw di insisté. Sénégalais gis nañ ni mu ci ni mu demee woon ak vraiment li nga xamante ne moom mooy taxawaay bi nga xam ni commissariat bu Malika noonu lañ ci taxawee. Beneen bi mooy boo demee fële ci diwaanu Njagañaaw, ci boo demee Njagañaaw, diwaan bu ñuy wax Susum Séeréer, am na ku fa tudd Ibrahima Faye, dañ koy jiiñ ne moo rey benn frère am buy wuyoo ci Adama Faye. Boobu tamit ci janvier bi la xew. Nga dem fële ci Goudiry, ci diwaanu Kousa, foofu également am na xale bu am 3 at boo xamante ne dañoo fekk ñu sànni ko ci ab fosse. Nga jóge foofu dem Thiès, ci diwaanu Madina Fall, foofu moom ñaari néew lañ fi fekk. Benn néew bi ñu ngi ko fekk Jasab. Jasab moom yaakaar naa dootuñ ko présenté Sénégalais. Ci localité bu siiw la te nu la ko siiwal xam Waaw, donc boobu benn cas la.
nañ ko wala.
Ci beneen cas bi, deuxième néew bi mi ngi woy ci turu Sadibou Ka. Donc loolu mi ngi xewee Thiès. Nga jóge Thiès dem fële nga xamante moom mooy Diourbel, ci diwaan bu ñuy wax Touba Ngomène. Foofu également benn mag boo xamante ni sexagénaire la, mooy koo xamante ne atam c'est compris entre 60 ans ak 69 ans, te mu sant Ngom, moom lañ fa faat. Nga jóge fa dem diwaan fii Yoff Ngapparu gii.
Foofu moom benn tailleur boo xamante ne mi ngi sant Pay, moom lañ fa faat, te faat gi ñu ngi koy jiiñ ak benn frère am boo xamante ne moom la ñu jiiñ ne moo ko def. Boo desee ci Ndakaaru, nga dem fële diwaanu Fass Mbao, am na ci xale boobu ñu nga xam ne dañ ko rayoon ci diggante combat bi nga xam ne am na diggante Zos ak kii Zarko ak Gris Bordeaux. Am na kii koo xamante ne faatu woon na fi. Ak tamit nga dem fële sa Diamaguène Sicap Mbao, quartier bu ñuy wax Sam Sam 3, ku ñuy wax Cheikh Sy, moom la ñuy jiiñ ne dafa jam paaka beneen frère am boo xamante ne mi ngi wuyoo ci Moustapha Sy. Loolu yëpp ci janvier bi la xewee. Nga jóge foofu dem Touba, fu ñuy wax Corniche Belel. Foofu également am na ci ku ñuy wooyee benn waay, benn xale lu góor bu am 30 ans bu sant Ndiaye. Moom dañ koo jam paaka ba mu faatu, te ki ko jiiñ dañoo ki ko jam dañoo jàpp ne kat ab beau frère am la. Waaw, donc.
Lépp ci ay mbokk.
Lépp ci ay mbokk. Nga dem Kaffrine, région de Kaffrine, diwaan fu ñuy wax Escale. Foofu moom benn sàmmkat lañ fa rey ci benn xeex bu doon am rek, ñu faat ko fa. Nga jóge fa dem Louga, dem diwaan bu ñuy wax Gën Saar. Foofu tamit également am na koo xamante ne Sow la sant, ñu daal di koy benn jàppante bu mu amoon ak keneen, beneen xale bu amoon ci àll bi, ñu daal di koy jëm foofu noonu, mu faatu fa. Nga delluwaat diwaanu Thiès également, maçon boobu nga xamante ne dañ koo rey, nga xam ne dañ ne woon benn menee baram moo ko faat. Boobu tamit cas boobu bokk na ci. Nga dem Yeumbeul Sud, Moustapha Dieng, cas bu siiw la, fan yëpp ñu ngi koy waxtaane ci réseaux sociaux yi, muy ki nga xamante ne dañ ko faatoon ginnaaw ba mu amee woon match nawetaan ci diggante ASC Natangué ak ASC Farba, te mu gaañoon fële ca stade Alassane Djigo bu Pikine. Donc cas Moustapha Dieng moom cas bu siiw la boo xam ne ñu ngi koy waxtaane ci réseaux sociaux yi. Nga dem diwaanu Linguère, am na ci waajoo xamante ne moom daa rey jabar ja, daggate ko.
Est-ce que
Mu may fàttali kaawu may mun a jonn bi ñu ko defoon fii ginnaaw raay, waaja ko ñëwoon rey ko ba pare, saam ko, daggate ko, def ko ci ab paan.
Est-ce que
Nga dem diwaanu, loolu mi ngi xewee Linguère li ma fi wax léegi. Louga, ñu dem Louga, fi diwaan bu ñuy wax Curuur, am na fa ñaari mbir nit yoo xam ne dañ leen a jàpp di leen jiiñ ne ñoom ñoo faat ki nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Ngoli Sow. Donc boobu tamit kii la. Koungheul également am na kuñ fa faat koo xamante ne ñu ngi ciy tudd ki Babacar Ndiak, moom mooy ki nga xamante ne moom moo faatu foofu noonu ci diwaan boobu noonu. Donc boobu tamit mi ngi xewee fële ca Koungheul, ginnaaw jàppante boo xamante ne diggante am na ci baykat yi ak sàmmkat yi ci diwaan bu ñuy wax Junto. Nga jóge fa delluwaat diwaanu Thiès, fa la ñuy wax kër Mam Maram Sow également. Foofu tamit jàppante bi am ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi également, am na keneen ku fa faatu. Xombol également, travailleur du sexe boobu nga xam ne dañuy wax ne dafa jàppante client bi ba rey ko, ak tamit Cheikh Bamba Ndiaye bi nga xam te moom mooy cas bi ci mujj te am fii jëppal. Donc 20 meurtres yëpp ci biir mois de janvier bi la. Te li ci doy waar mooy ñi accident bokk faatu bokkuñ ci, ñi xaru bokkuñu ci, yëpp tey mooy yi mooy cas yi siiw. Yeneen yi nga xam ne siiwuñu, yëguñu ko kii ko. Léegi lii boo ko jàngatee, meurtre yi, 20 meurtres yi nga xam ne am na ci mois de janvier, boo ko jàngatee da ngay
Ñoo déggandoo, ci weeru janvier bi rek 20 personnes rey nañ leen ci biir Sénégal, te accident yi bokkul. Accident yi li mu am rek, ñaata nit ñoo dee si accident yi? Ñaata nit ñoo xaru? Lii ñu rey la. À qui la faute? Est-ce que làmb ji la? Yenn nit ñi ñoo amatul éducation de base, parce que jàkkaarloog sa moromu doomu aadama nga fas yéene jël paaka pour jam ko, loolu bu ñu defee si yow yar doo ko mën. Bu ñu defee si yow yar, puso sax attanoo ko jam sa morom. Mais boo juddoo, sa papa sàndi la, sa yaay sàndi la, nga nekk ab vagabond, sa xol day bon, da ngay rey. Mais boo juddoo, sa yaay, sa papa yar la fi ñu la war a yaree, dugal la daara, nga jàng alxuraan, def si yow lu ñu lay def, doo tal di xeex ak nit, jël paaka wala jël jaasi wala fetel. Donc lu ñu war a lijjanti Sénégal lii la. Ministre de l'Intérieur si lii la war a woote réunion, xool rey yi lan moo tax, pauvreté bi la wala. Mais du ñu ñëw si benn làmb boo xamante ni Senghor ba léegi mu ngi fi, mu ngi dox. Ñii falu même pas 10 mois, bëgg naan dañ koy taxawal ak dañuy attendre nouvel ordre ak yu kenn xamul. Des milliers de personnes ñoo nekk si làmb ji. Ñooñu bu ñu manifester xajuñu Sénégal. Te dañoo toll jamono boo xamante ni danoo ne nañu wutal nit ñi liggéey. Comme nit ñi amuñu liggéey, fu nu doon mos as tuut, boo ne loolu danga koy tëj, mooy dem leen def ji naka sudul noonu. Ah booy nag mënuñu altérer ba toll nit ñey nag. Ñu doon mos as tuut si làmb ji, benn 50 000 sax buñ ko amee mën nañ ci def un mois di si lekk ndambe ak ñoom laajuñu lu bëri. Nañu entraîné ñëwaat am ndambe ak pain, tëdd nelaw. Mais bu ñu amul loolu, fu ñu koy jëlee?
Da nga leen di pousser ñu ñëw taxaw ci artères yi, ku romb ñu agressé la. Promoteur ba moom du perte, parce que fii Sénégal, promoteur boo gis, Yàlla suturaal na la ba pare. Bu dee côté Gaston Mbengue, Yàlla may na leen, am nañu seeni kër, am seeni oto, am seeni teranga. Bu dee côté ñoom Aziz Ndiaye Albura, Yàlla suturaal na leen, am nañu seeni kër, seeni jabar, seeni oto. Bu ñu tëggatul làmb sax, li ñu yor as tuut mën nañ ci dund ay at. Seen xaalis bu ñu tëggee làmb, mun nañ ko jënd ji ay jimbool sax di jaayaat, mu jural leen dara. Kon ñii ñu naroon a fay, ñooñu ñooy ne subhanallah fu ñu jëm. Donc dara bu amee, il faut nit ñi def jàngat. Moo gën yenn partisan génn rek, làmb ji amul njëriñ. Ah yee, parce que dañoo ne kii dee Pastef la bokk. Wax ji yëpp, biir bi yëpp, kii dee Pastef la bokk. Pourtant nit yaa gën a dee Sénégal, mosu leen toog ne waaw, kii lu ko rey. Accident yi am bés bu ne, ngeen dégg benn bés 20 personnes dee ci accident, kenn si yéen du taal live ne ministre des transports démissionnel wala xoolaat leen nu ngeen joxe permis. Da ngeen di noppi. Te pourtant loolu moo jaroon a waxtaane. Bu ñu gisee benn auto transport mu am accident, ñu ne permis nañu xool nuñ koy defaatee, nañu xool tëli yi, nañu xool policier di taxaw circulation, nu ñuy bàyyee ay oto yu amul assurance wala yu amul visite technique, ñu bàyyi leen ñuy daw. Nañu débat si loolu, mais kenn du si débat, kenn du si débat. Et pourtant loolu, sëñ Babacar, yow mi doon wax sànq, gisoo vidéo bi, yaa ngi may naan kii dëkk Pikine dafa génne paaka, lu tax teewuñu ko? Xoolal waa ji, xoolal waa ji.
Ils ont attaqué la coalition de la caravane.
Déglu Waa ji di ñëw, gis nga ko? Jaasi la yor, xoolal.
Ils ont attaqué la caravane.
Xoolal waa ji. Jaasi la yor, jaasi, gis nga ko.
Il y a la présence de la police.
Xoolal kii.
De la gendarmerie, ils sont là.
Jaasi la yor, jaasi. Gis nga jaasi bi ak pistolet bi, gis nga ko, sëñ Babacar?
Ne pas
Dégg nga journaliste bi ne ko hé hé hé, nëbbal, nëbbal. Journaliste bi, journaliste moo waroon ne eh, regardez, gaan bi génne na jaasi ak pistolet, mais moo mu ne eh eh, nëbbal, nëbbal. Lu tax muy nëbb te mu ne journaliste la? Sëñ Babacar, vidéo bi yow laa ko tegal. Yow mi ne woon dañoo gis benn pape yore paaka, lu tax teewuñu ko? Parce que dafa am tur. Waa ji, lan moo tax teewuñu ko?
Ils ont attaqué la coalition de la caravane. Ils ont attaqué la caravane. Il y a la présence de la police, de la gendarmerie, ils sont là. Eh, eh, eh. Ne pas. Dañu attaqué cortège bi. Voilà, gis ngeen ko noonu fii ci Koungheul. Ils ont attaqué.
Maa ngi gis kenn ngi commentaire ne kii police la, police ak jaasi, police ak jaasi. Xoolal bii aussi, xoolal fii lan ngeen gisoon violence bi. Gisoo ay jaasi, ay jaasi, ay jaasi. Gis ngeen lii lan la? Du campagne, ay jaasi. Léegi est-ce que ministre de l'intérieur wax na na campagne bi taxaw? Ministre de l'intérieur bii, lii ay jaasi la ñu jàpp si di jam ay nit di coroti. Est-ce que ministre de l'intérieur def na déclaration ne campagne na jeex Sénégal? Mooy lim leen di wax, naafeq bi nekk Sénégal rek, naafeq bi nekk Sénégal. Ñaata nit ñoo dee ci politique te politique arrêté wul? Ah, benn nit dee si lamb, ñu ne lamb arrêté, ñu teg ko fan. Ñaata nit a dee si nawetaan te nawetaan arrêté wul? Dañu te dëgg, il faut ñu arrêté, arrêté ci buntu làmb gi daal di ran seen téléphone da kay nekk seen poche, ñu palpe leen, ñu dugg toog seetaan. Ñi nga xam ne nag ñooy xeex mooy ñi ñu tuddee ay supporters. Ñooñu duñ dugg si làmb gi. Mooy ñii di ñëw di taxaw ci buntu làmb gi ba police souvent di door ay lacrymogène. Nga la waay, lu ñu war a waxtaane mooy làmb bu amatee, képp ku jëndul billet amoo loo wuti arène ba. Kii nga xam ne day bëggee làmb, day sangu ba set wicc, daa di dem seetaani làmb, kooku du taxaw ci buntu arène bi. Day ñëw dugg toog jël place, dundu làmb, seetaan làmb, xàppi ci làmb. Làmb moo koy dundal. Seetaan bàkku yi, jël téléphone am di filmer. Làmb ji bu jeexee, mu arrêté taxem wala taal otom wala taal motom daa di ñibbi. Mais kii nga xam ne dafa ñëw di supporter, kooku moo toog foofu di sànni ay xeer. Amateur bi talul sànni xeer.
Donc c'est deux choses différentes. Il faut nit ñi, encore une fois, bañ a toog naan làmb ji day andi fitna. Déedéet, kii di bëre si du andi fitna, kii di seetaan si du andi fitna. Kii nga xam ne du si salaamaaleykum, kooku mooy ñëw di saltel. Kon ñooñu nag waruñu mën a tax ñu ne dañuy yàq làmb. État moo war a jël ay responsabilités, daal di sanctionner ñooñu. Bu làmb jotatee, ku ñëw dugg ci biir am sa biir dugal. Ku ñu gis ci artères yi nga taxaw foofu di taxawaalu, di xool gauche, di xool droite, buñ la dóor lacrymogène, nañ la caw yat ba sa yaram bi tàgg. Bu ëllëgee buñ ne làmb dafa teg sa tànk, parce que di nga ne dimanche bi passé fii lañ ma dóor ba cicatrice ba. Non sérieux, il faut ñu jël responsabilité yi. Buñ ko mënul, ñu jël ay nervi jox leen ay gourdin, léegi mu jeex. Da ngay gis ay parents yoo xam ne duñu ay responsable. Jouru làmb, boo nee sa doom bul génn kër gi te nga yar ko, du génn kër gi, na toog mu seetaan télé. Mais da ngay gis jouru làmb, làmb am, xale bu am 9 ans, 12 ans daal di ànd ak naan day topp oto mbër ba di daw ba stade def si mool. Mais xoolal, xoolal, xoolal lii, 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 lii yii ngeen di gis nii, lii, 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 gis ngeen lii. Amateur nekkul fii. Gis ngeen leen, mooy booy 12 ans, 11 ans ñooy def groupe. Bu ñu dàqantee, xoolal taxi yi, taxi bu ñu romb daal di këf. Xool leen taxi yi nu ñu koy ubbee, xool leen, xool nu ñu xoolee taxi yi. Gis ngeen, xool leen, xool leen, xoola ubbi taxi yi jël lii. Xam nga ni ku dem jënd billet pour seetaani làmb doo def lii. Xam nga ni mbër du def lii. Mais ñii ñu yarul seen kër ñoo nekk di def nii, doomu walaa kaana bi, doomu néew di doole bi. Léegi lii nii, léegi bu doon police mu ngi fii daa di civilu, une, deux, trois, ñu jàpp ci cinq personnes, ñu wane ko RTS, ñu dóor leen ba seen taati dagg. Bu ñu nee làmb amati na, doo gis kenn ne day simol, day ne yii ci simol yi police day civilu. Parce que bu ñu nee làmb da ngay prévenir, du ñu jël policiers yi taxaw ci buntu arène bi rek ak ñi nekk ci biir arène bi, mais artères yi, yoon yi nga xam ne nit ñi dañ fay jaar pour dem Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Dalifort, police moo war a civilu, gaare seeni oto. Bu ñu gisee simol yu mel nii rek, ñu tas seen biir, jàpp si ñetti nit, ñeenti nit, def leen taatu neen, door leen, filmer leen en direct. Billahi leen mu jeex. Parce que dañuy jaay réew, nga won leen yaa leen gën a réew. Force doit rester à la loi, mais force warul des ci askan wi. Xool leen booy ndaw, gis ngeen, gis ngeen, xool leen, xool leen, xool leen, gis ngeen. Kan nga fi gis fii ku responsable? Ay booy yu 11 ans, 12 ans, 14 ans, ñii, ñii, xool leen, xool, ubbi taxi ba, boo defee sa greffage ñu jël. Xoolal lii, xoolal lii, lii léegi promoteur lu mu mën si lii? Lii est-ce que làmb ji la? Fii du làmb ji, ah, fii du làmb ji. Yéen a ngi koy gis. Waaw, gis nga, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Ku génn taxaw sa buntu kër sax ñu jël sa téléphone. Léegi lii ana état? Gis ngeen, gis ngeen ay boy yu ndaw. Kan ngeen fi gis fii ku am doole? Ah, gis ngeen, gis ngeen ay xale yu ndaw, gis ngeen, ah, gis ngeen lii, lii ay xale yu juddoogul bëgg sama téeréer. Kuñ ci jàpp ñuus la, tëj la, sa yaay après mu sonn di yóbbu añ. Comme yaay yi léegi dañoo démissionné seeni doom, papa yi démissionné seeni doom, mais état mooy jël ay responsabilités. Après yaay bi nag bu paree naan day jël avocat, ñu ne la duñ la permettre foo jëlee avocat. Yaroo sa doom, dinañ la yaral sa doom. Buñ ko defoon benn dimanche, jàpp 50 booy, yóbbu leen, tëj leen ci kaso bi, ñu taal RTS journal ne 50 xale la ñu jàpp yu doon def simol. Dimanche prochain làmb bu amatee, billahi benn xale dootul def simol, benn xale dootul def simol. État da ngay fort. France, nee naa la sport yi gën a garaaw ci àdduna mu ngi France, mais doo gis lii. France, bu seen papa yi ñëwee, seen yaay dañuy jënd billet seetaan, bu paree ñu taal seen oto ñibbi nicement. Amul toj oto, amul sànni xeer, amul agressé, amul sàcc, parce que dañ leen yar, dañoo des ci ñoom yar. Mais doomu fonde yeeg doomu salaat yi, nit organiser làmbam, investir si ay centaines de millions, Nit dagg biyam, jënd 100 000, 150 000, ñëw seetaan làmb, jël otom ñibbi. Boo yoo xam ne demuñu woon làmb, dañoo ñëw pour bu jeexee ñu rang nekk simol. Mais état fi war a jóg. État bu dee ay kuluna lañu, mais dëkk boobu jàppoon ay kuluna, Sénégal warul, war na roy si loolu. Yéen ñëpp gis ngeen ko. Am na dëkk fii ci Afrique, ñu gis nekk ay booy dañuy def nag su dul noonu, dañ leen jàpp ñoom ñëpp, taq leen, wane leen ci télé bi. Dëkk boobu léegi boo sànni woon sa 1 million, nit du ko for, parce que dañuy bañ nga for ko, ñu ne la kuluna nga. Billaay, déggoo ma de. Dëkk boobu ñu jàpp booy yi fan yële, 1 million boo ko sànni woon ci mbedd bi, xale du ko for. Day ne hii, boo sànnee caméra yi ñu ngi lay gis, li piège la. Boo koy jël ñu lay taqal ne la kuluna la. Bu dee dañ leen di rey wala dañ leen di dóori jéeg, foog ñu toroxal leen. Yu mel nii da nga leen di jàpp, yóbbu leen ca ginnaaw àll Casamance ba, jox leen ngan di tool ñu béy. Non, Afrique foog mu changé, rawatina ay Sénégal. Du wax moo koy changé, il faut nga sévère. Réewande la ñuy jaay, nga won leen mënu leen réew. Sa yaay yaru la, sa papa yaru la, ñun dinañ la yar. Parce que yéen ñëpp xam ngeen ku ñu yar, ku yar doomam, jouru làmb da ngay gis papa bi ñëw ak des fermeté ne Mamadou, bul teg sa tànk buntu kër gi. Mamadou day toog. Yaay ñëw ne Faatu, bul génn buntu kër gi. Faatu toog. Mais làmb am koo xamante ni talul doomam, toog ci biir néegi, sa doom dem na di këfi ji, di agressé ji. À qui la faute? Ana làmb ji fu mu defee faute? Ana CNG? Ana promoteur? Dara bu amee, il faut ñu xool, ñu waxtaan, wax dëgg ca la. Kii dee, jamuñu ko paaka, dóoruñu ko pistolet, xeer, sànnante xeer. Ñan ñoo doon sànnante xeer? Booy ndaw yi, ay xale yu tuuti di sànnante xeer ba ay nit dee. Kan moo war a jël responsable bi? État. Am nañu ay GMI, am nañu ay militaire, ñu ngi tëdd ci camp yi. Na leen jaral bu làmb amee ñu jël militaires yi teg leen civil. Booy yi di wooyee seen bopp ay xawma lan ak lan ak simol. Non, day jeex. Simol day jeex. Foo gisatee bu làmb jeexee, di nga gis benn booy taxaw ne yii duma ànd ak groupe B parce que policiers yi dañuy rax. Gisoo noonu la ñu jàppee Duudu, noonu la ñu jàppee Tafa, noonu la ñu jàppee Ibrahima. Foog moom ay conséquences. Foog ñu gis ne que jàpp nañ ci 50 et quelques jeunes, yóbbu nañ leen télé, wane nañ leen ci internet bi, def nañ leen taatu neen. Mais duñ ko def. Da ngay gis benn koñ lëmb, ay booy tuuti ñëw foofu di agressé, waa koñ bi taxaw di filmer. Yéen a ngi dëkk seen koñ, mën ngeen sécuriser seen koñ. Waa koñ bi xamante ngeen, booy buy romb di génn saltel, ngeen dóor ko ba toog si kawam. Koñ bi yëpp, koñ bi yëpp dóor ba toog si kawam. Mais duñ ko def.